Ne nguur gi daal ci wàllu woowu la ne ñenn ñi jàpp ne comme ni avocat wu Madiambal yi wax ci ne dañuy instrumentaliser wàllum justice. Sànq li ma wax ci affaire instrumentaliser wàllum justice par rapport ak Madiambal Diagne. Nee naa leen àttekat bii woo Madiambal, moo woo Mansour. Waaye moo bàyyi Mansour mu dem. Mansour ak Madiambal, ku gën a jege Macky?
Mansour ak Madiambal, Mansour, ah, ci deret, ci deret Mansour.
Mais loolu dafa jar ay ci deret yow.
Goro.
Koo xam ne yow jigéenam ngay denc.
Ak poste yi mu
Say doom ay jarbaat lañ ak poste yeeg yooyu.
Poste yi mu occupé.
Voilà.
Ak poste yi mu occupé.
Kooku moom moo bàyyi, kookoo bàyyi Mansour mu dem ñibbi.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Kooku moom, alaaji, benn point la woon woo xamante ne nii moom bëggoon nañ ci raw. Beneen bi mooy Aliou Sall mi nga xam ni dañu ko woo moom ak jabaram. Sànq ma am yoo xam ne dama la ko cay junju nee Waaw, sànc ba fan la kii, xam nga nee naa la.
Waaw, yow, waaw kay. Parce que man bi information, xam nga bi ngay wax, dama ne la man de gisaguma fi lu graaw. Xam nga loolu laa wax, nga ne ma déet.
Ci seen wàllum transaction.
Waaw, léegi nag alaaji.
En tout cas daal, 600 millions. Mooy ñoom moom lañ joxe bokk, waaye terrain ba moom mat na milliard. 600 millions yi. Aliou daf ne àttalu ko, dem wuti ay partenaires. Ca la wooyee Mbaye Faye. Ca la wooyee tamit Léopold Ngom.
Mais si Aliou dafa bëggoon a jënd terrain bi.
Waaw, dañuy jënd terrain pour defar benn projet. Da ngay wut ay associés. Léegi après boo leen tabaxee, ngeen loué appartement yi wala ngeen jaay appartement
Wala ñu jaay appartement yi. D'accord, mu bëgg a tabax léegi nag. Mu am ñu wax ko 600 millions.
600 millions, waaw.
Mu dem uti ay partenaires.
Mu dem wuti.
Ñu mu associé. Ba tey araamagul.
Dégg nga.
Waaw.
Léopold nag wàllam ca mbir ma. Waaye Léopold turam a nga feneen. Wàllum caisse de dépôt. Foo xamee Léopold, nee na moom fi mu xamee Léopold mooy Léopold moo doon defar ñaari tour ya ca caisse de dépôt et consignation.
Ba tey araamagul.
Moom bi mu amee projet nag, ca la woo waajooju ne ko ñëwal ñu associé. 600 millions la ñuy wut. Woo Mbaye Faye, woo Léopold, woo frère kële si, woo Seeni Caam.
Seeni Caam.
Te frère am nekk ab kii agent immobilier bu mag. Ca Diamniadio.
Ca Diamniadio.
Waaw. Léopold nag 130 millions la dugal. Li tax ñu woo démb Léopold. Xam nga Léopold bi ñu ko wooyee, ñëpp dañu foog ne coow caisse de dépôt la, parce que Léopold moo doon tabax caisse de dépôt.
Mu dugal 130 millions.
Mu dugal 130 millions.
Comme genre actionnaire ci
Voilà. Dugalaat 20 millions. Muy 150 millions.
150 millions ba tey araamagul.
Voilà. Dégg nga, pour ñu jënd benn terrain bu jar 600 millions. Terrain ba ma nga nekk ca booru ambassade Amérique ba fële. Ca Almadi. Kon Léopold ci kaw gàttal, 150 millions la joxe chèque. Joxewaat 20.
20 millions mu nekk.
Transaction yooyu nag. 150 millions, 20 millions, 150 millions yooyu moom moo tax gars yi ne ko kaay, ana loo séq ak kii?
Mu ne actionnaire la.
Xam nga li ma la wax.
Projet bu ñu war a exécuter.
Ba tey, mais projet ba fan la mujjee?
Waaw. Jënd nañu wala jënduñu?
Ñoom dañu dem ba ci biir, am problème mu autorisation de construire. Dañoo dem ba ci biir, corona ba taxaw. Mu nekk ñaari blocage yoo xam ne moo bloqué ñoom seen projet ba.
Amuñu autorisation.
Parce que dinañ leen laaj ne leen projet ba lan moo ko taxaw.
Mais projet boo xamante ni entreprise bu Alioune Sall moo ko moom, mais bu dul entreprise bu Ahmed Aïdara sax, warut a mën a ñàkk am autorisation pour commencer ay travaux, surtout autorisation de construire, mais teewul xanaa.
Léegi nag lu tax amul autorisation bi?
Waaw, loolu mooy question bi.
Tax amu ko.
Te kay initier projet ba mu ngi njiitu réew mi bokk ndey ak baay. Américains yi ñoom ñoo ne ñoom liñ fa bëgg a tabax ci ay appartement duñ leen tiim.
Eh waay ndaw.
Non, ambassade état
États-Unis bi à côté.
Ambassade États-Unis à côté ala ñooñu moom, xam nga yow ñoom niñ fiiree seen bopp. Pour des raisons de sécurité. Fa la problème ba posé wu. Boo fekk na koroog a dugg.
Le Sénégal a cédé.
Sénégal cédé.
Ba tey dara garaawagul de.
Ah.
Léegi.
Man daal dama la wax ñaari sources yi bloqué ba projet ba demut.
Waaw, d'accord, léegi.
Ay yeggale.
Mu ne la.
Nga yeggale.
Li nga wax ni li nga fi wax lépp jaragul convoqué kenn de.
Ah, jarul convoqué kenn.
Ah.
Pour yow.
Déedéet, déedéet, jaragul convoqué kenn. Alaaji, li nga fi wax ni jaragul convoqué kenn. Yow alaaji, da ngaa am sa tool ca Ndangaan Sàmb, ni dem koy jaay. Alaaji, li 10 millions laa koy jaayee. Ma ni ah, man de bëgg naa ko ndax bëgg naa faa def ab poulailler, waaye wax dëgg yàlla au moins 10 millions.
Ñu wax ko Fatou Abdou, wax ko Mouhamed Thiam. Fatou Abdou, man de mën naa la jox 3 millions. Ñu créé benn kii, ñu xam ne yow sa participation ci projet bi lii la, 3 millions la. Moo xam ne ni man dinaa joxe 2 millions, man ni man dinaa eggale 5 millions pour ñu ñëw jënd terrain bi. Bu ñu noppee nag, dem ci mairie bi uti autorisation de collecture. Ba tey dara ñàngagu ci de.
D'autant plus que kenn ki moo jël ci kopparu boppam. Dem dugal ci Léopold.
Muy Léopold.
Waaw.
Ci prêt boo xamante ne def nañ ko seen diggante ak banque bi la war a doon. Maintenant, lan moo ci yoonu état bu Sénégal dans cette affaire?
Dara ñàngagu de.
Même si moo leen jox le projet et que mënuñu def projet bi, l'état du Sénégal dafa maanaam dellu ginnaaw parce que waa ambassade États-Unis nee na mënuñu leen tiim ci li nga expliqué bu ñu ko déggee rek. Élément sur wax, où est le problème en ce moment dans ce cas?
1000 mètres carrés aux Almadies, est-ce que mën na jar kii 600 millions?
Waaw, loolu nañ ci taxaw.
1000 mètres carrés.
Loolu mën nañ ci taxaw.
Waaw, loolu.
Loolu mën nañ ci taxaw.
Xam nga journal dafa ne terrain bi, logique pour logique, plus d'un milliard lay jar. Foofu nag li ñuy laajte mooy, mais jaaykat bi aussi day jaay rek. Yow mën nga jaayee dara 1 milliard, alaaji.
Non, c'est
Non, nga gis benn 600 millions bu taxaw nga jaay.
C'est possible, c'est possible, waaw, parce que 1000 mètres carrés aussi yu wax jee fi nekk nga nu la mooy ñetti parcelle Dakar rek, ñetti 300 mètres carrés da pratiquement moom la.
C'est que dama ne. Xam nga yow alaaji, mën nga jaayee sa téléphone bi nii 150 000.
Waaw, fekk ci marché mu
nga nekk suma waay, ma ñëw sax ma ne la man aw ma 150 000, alaaji, jaay ma ko 100 000 francs.
Dëgg la.
Nga jaay ma ko.
Fukk boobu, fukk nga ci wàññi de.
Ba tey.
Plus de 1000 milliards.
Non, 1000 milliards laa wax.
Ah, 1000 milliards.
Non, milliards.
Non, milliards.
Maanaam mille, benn milliard, damaa juum, benn milliard. Damaa juum, dama juum.
Benn milliard.
Benn milliard laa bëggoon.
Beneen bi tamit mooy est-ce que ñoom.
Dañu à peu près ni foofu terrain bi war na jar 1 milliard, mais mu ngi tënku ci 600 millions, c'est possible.
Benn mètre carré 1 million lay jar Almadies, alaaji. 1000 mètres carrés yi, milliard ba dugg na.
Waaw. Mais kañ la woon terrain bi? 2019.
Jamonoy corona gi.
Waaw, avant.
Ah, enfin avant, parce que corona bi moo leen dab.
Parce que 2020, waaw.
Waaw, 2019.
2021 waroon na fekk.
2019, mètre carré ñaata la doon jar foofu? 2019 ñaata la doon jar Almadies? Loolu benn la. Beneen bi ci des, alaaji, xam nga mën nga fekk benn terrain buy jar 10 milliards, après situation comme affaire ndono et cetera et cetera, kenn xamul, njëg gi dafay wàññeeku, situation kër gi mun na wàññi valeur bi.
Enquête bi daal, alaaji, nañu xaar ba ci kanam. Nañu xaar ba ci kanam ba xam mbir mi tamit laalewul ak caisse de dépôt, comme que ñaari nit nekk nañ ci dossier bi. Te ña nga woon ca caisse de dépôt, ñu toog ñu xaar. En tout cas daal, comme alaaji ni mu ko waxee, ni nga expliquer ba fii.
Waaw, dara.
Waaye amagoo, ah, waaye amagoo version police.
Police.
C'est Te avocat yi waxaguñ chiffre sax nag, parce que bëgguñu dugg ci enquête bi.
Version avocat wa Aliou moom nga xam.
Waaw.
Donc ñu xaar l'enquête lan lay définir foofu. Ñu am espoir que ne tout à l'heure da nga tudd le cas de Mansour Faye, et man je le répète souvent, bu teg ay contestations sérieuses, ñu ne ko demal ñibbi sa kër. Ñu dem déglu kenn koo xamante ne mooy Pape Malick Ndour. Enquête la, c'est vrai, dañu ko déglu, ñu bàyyi ko mu dem. Aujourd'hui Aliou Sall dañu ko déglu, placé ko en garde à vue. Dañuy woyal déglu gi ci li ma jàpp ci yoon. Su fekkee amul lenn lu ñu ko toppee, mu dem ca këram, ndax ka nga xam ne moom ne woon témoin, déglu nañ ko, bàyyi nañ ko. Moom bu ñu ko bàyyee, ñu xam ne Sénégal yoon mi ngi doxal liggéeyam. Bu ñu ko téewee it, ñu xamante ne xëy na am na leen lu nekk ci biir loo xamante ne dañu koy toog déglu ko lu mu ci am. Wax nga ko sànq, c'est-à-dire que moom ni mu jegee Macky Sall, noonu la Mansour Faye jegee Macky Sall. La preuve, keroog bu ñu jàppee Mansour Faye, c'était la première fois moom rakkam ju jigéen dem ci rajo bu ci mel ne rajo Futurs Médias, yëkkati fa ay kàddu ndax were meram. Mais finalement il a été libéré et puis il est rentré chez lui. Ma Aliou Sall, li ñu koy tuumaal, su fekkee ne defu ko, ñu bàyyi ko mu dem këram. Su fekkee moom moo ko def, qu'il rende compte, parce que xaalisu Sénégal la, c'est tout.